Koor ndeke day yàq koor te xamu ko. Léeg-léeg am na mbir yoo xam ni jàpp nga ne dafay yàq koor te du ko yàq. Ñu tëddee ko nag du nii nga xam ne pour corriger, jubbanti yenn njumti am la ci yenn yi nga xam ñu xamuñu dëgg-dëggi lislaam ak lan mooy dëgg-dëggi koor. Léegi nag première partie bi day nekk waxtaan, deuxième partie bi day nekk nag dañuy ubbi suñu antenne ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, incha Allah, pour képp ko am laaj bu mbëgg a laaj ci wàllu koor, mën na jaare fa, waaye nag ci deuxième partie lay doon, incha Allahu taala. Mbokk yi, ñu ndokkeel bu baax kilifay rajo bi, Alhaji Assane Gueye, directeur. Buñ ko nuyoo, nuyu nañ képp kuy personnel ci RFM, ñi ngi koy nuyu di ko ndokkeel, waaye di nuyu personnel bépp, technicien yeeg journaliste yeeg oustaz, ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ndokkeel, di leen baalu xaq, di baal ñëpp xaq. Waaye itam di ndokkeel nag auditeur ak auditrice yu RFM, nga xam ne ñu safa rajo bi, wax dëgg Yàlla, rawatina dëgg-dëgg lu jëm nag émission diine yi, ñu safa ko bu baax a baax a baax. Tey mbokk yi, tomb bi ñu fas yéene fàttaleen suñu waxtaan moo di tuuti lu jëm ci ngëneelu Ramadan, te mooy ngëneelu koor, ak itam lan moo taxoon Yàlla sant ñu war ko waral war weeru koor ñun jullit ñi. Lu taxoon Yàlla sant ñu war ko war weeru koor mooy xam nañ ni Ramadan, weeru koor, woor ko dafa nekk fardu aynin. Lan mooy fardu aynin? Mooy loo xam ne bu la xasee war, kenn du la ko mën a defal ci kaw suuf, kenn mënu ko, du kenn. Koor gii bu la xasee war, kenn mun laa waraaleel, du kenn. Kon bu la xasee war, day nekk ci yow fardu aynin, mooy loo xam ni kenn du la ci mën a wuutu, kenn mën la cee wuutu, yow képp yaa ko mën a def. Léegi nag bàkkaar bi, bàkkaar ñàkk woor wàcc ci sa kaw. Loolu mooy koor farata la ci képp koo xam ni jullit la, muy benn. Képp koo xam ni mu kàllaf la, muy mag. Gone koor waru ko, donte bëgg nañ nag wayjur yi di ko tàmmal, di ko tàggat ci koor, di ko tàmmal ndànk-ndànk, ndax am mag ñoo xam ne dañu ñàkk koor ci woor, am na mag ñoo xam ne dañoo ñàkk jëm ci woor. Lan moo tax? Mooy seen ndaw daw ñu leen tàmmal koor. Kon nag bëgg na wayjur bi Yàlla jox lu am solo muy kadab doom, nga jéem na di ko tàggat ndànk-ndànk, di ko miin loo koor ndànk-ndànk. Saa bu xiifee nga jox ko mu lekk, su maree nga jox ko mu naan, mais na continuer waat ba dog du jot, nga xam ne day cër bi dafay tàmm koor. Léegi nag kon xale koor waru ko, waaye mag mu kàllaf la koor war. Kan mooy mu kàllaf? Mu kàllaf mooy majeur, ku mage ci lislaam, koo xam ne bu dee at yi am na 18 at, wala boog bu dee jigéen la, gis na baax baaxub jigéen, wala bu dee góor wala jigéen sax na kërawu naq, yooyu day wane mag ci lislaam, wala góor wala jigéen mu gént sëy, tëdd bés gént nag am rapport sexuel ak jigéen wala ak góor, kooku tam signe la ci mag ci lislaam. Kon yi boo ci gisee benn, yow xam ne léegi ci lislaam la, yow mag nga, da nga majeur ci lislaam. Kon nag léegi koor war na la. Kon koor mag la war, mais warul xale. Waaye itam koor ki mu war itam mooy ku ko mën nag. Man nga nekk jullit benn, man nga doon mu kàllaf ci lislaam mag ñaar, waaye nag dangaa feebar, sag wéru mayu la, sa santé mayu la nga woor. Su boobaa tam lislaam ne la boobaa bul woor, xaaral ba wér nga woor. Su fekkee yow sa tawat yow dafa tawat yoo xam ne nag tawatu maladie chronique du wér, saye mënta wér ci yow, tey it mënta ànd ak koor, lislaam ne la su boobaa yow bul woor, waaye nag deel joxe fiddiya. Saa bu dog jotee, joxeel kilo liibar wala 2 kilo ci lu ñuy dundee, wala njëgga jox ko ko am yelloo na ko, mu wuutu ci yow bis bi nga war na wootu wóoroo ko. Beneen bi mooy koor ki mu war mooy nit njaay dof jóob, koor waru ko, na ma njóobe mi baal, maanaam ku wér ni cocc ànd ak xelam la koor war. Mais koo xam ne dafa crise, xamatul fu mu nekk, koor waru ko. Wala boo ko tàggu xelam itam, naka noonu itam kooku itam koor waru ko. Kon ku ànd ak xelam la koor war ci lislaam. Beneen bi mooy bu dee jigéen na set ci ñaari deret yi, bu mu am deret yi règle, bu mu gis deret yi mbërëg moom jigéen bi, bu mu am tam, bu mu gis tam deret yi am doom. Ñaari deret yi boo ci sew jigéen, xamal ne yow ba kada ngay set koor waru la. Soo waree itam du baax ci lislaam. Kon faaw nga set ci ñaari deret yi. Fekk jigéen la, du gis dereti règle, da ciy set, day setam ci deret yi am doom. Moo tax léegi bu dee jigéen la tam koor doo ko war, ginnaaw bu nekkee jullit.
Nekk mu kàllaf man ko itam, day fekk mu set ñaari deret yi, koor soog ko war moom jigéen. Yooyu yëpp bu xasee am itam nag, nga xam ne mu kàllaf nga, ab jullit nga, wér nga, su dee jigéen gisul benn ci ñaari deret itam, te it mën na ko, lay tax mu war ko mooy mu fekk mu bañ a nekk ci tukki. Ku nekk ci voyage ci lislaam, bu fekkee tukki ba mat na distance su 80 kilomètres, lislaam may na la nga bañ a woor. Teewul nag boo mënee boole tukki bi ak woor moo gën a lislaam, soo ko mënee boole. Soo ko munte boole nag, lislaam ne la baal koor gi ba ñibbis sa tukki, soo ñëwee nga àggale li des ci ramadan bi, bu koor gi jeexee nag nga fay bis la fekkoon ci tukki, nga soog koo fay. Kon lii mooy tax koor war ci jullit. Wax naa ko, juróom-benn la. Mooy da ngay nekk jullit, muy benn. Da ngay doon mu kàllaf mag ci lislaam, muy ñaar. Da ngay ànd ak sa xel ni cocc, wér ak xel, ñett. Bu dee jigéen, bu mu gis dereti mbërëg, bu mu gis dereti am doom, muy kësin, muy ñeent. Waaye tam nga mën ko, nga xam sa santé may na la nga woor, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, nga mën ko, muy juróom. Juróom benneel bi mooy bul nekk ci tukki. Mais soo nekk ci tukki, lislaam may na la nga bañ a woor. Waaye nag soo mënee boole tukki bi nag ak woor nag moo gën a lislaam. Waaye am nga possibilité tam ci tukki, bu fekkee mën na doxu wàññi, te mooy day mat 80 kilomètres, lislaam ne la su boobaa léegi am nga sañ-sañu sooy tukki ba kër nga ñibbisi nga bañ a woor. Waaye boo ñëwee ne da ngay continuer des ci ramadan bi, da nga koy continuer ba mu jeex, nga door nag calcul bi si nga amoon ci tukki bi nag, léegi nga dàkka nga door koo fay. Kon koor farata la ci képp kum war. Léegi lan moo tax Yàlla mu sant ñu war ko wooral ramadan? Mooy maqsad, jubluwaay bi Yàlla taxoon, li taxoon Yàlla digal ñu ñu war ko wooral ramadan, mooy taxqiqu taqwa. Fexe ba jullit bu génne ci koor mu am taqwa, te moo di ragal borom bi subhanahu wa taala ci ay guddeem ak ay bëccëgam. Nga xam ne lépp lu muy jëfal ci kaw su moom jullit bi ma ngi cay bàyyi xel boromam, ndax lii Yàlla da koo digle wala da koo tere, li may bëgg a def ndax neex na Yàlla wala neexul Yàlla. Kon ragal Yàlla mooy loolu, mooy ngay mesure di xool sa ay wax ak sa ay jëf, ndax neex na Yàlla wala neexul Yàlla. Ko da ko jàngal nit ki, mooy jële ci koor ragal Yàlla. Man Alquran ni laallakum tattaquna, tëj aaya ba, ndax lee bu ngeen jógee ci koor ngeen am ci ragal Yàlla, te mooy sàmm àqu Yàlla ci jëfe ay ndigalam, sàmm xàqu Yàlla ci bàyyi ay tereem ak yi mu xaraamal. Beneen bi mooy at taawun, mooy dimbalante war a am, partage war a am diggante jullit ak mbokkum jullitam ci weeru koor ramadan. Ndax Yàlla ni mu tëralee àddina bi, nit ñi yemuñu, bokkuñu ay niveau, tollawuñ. Da ngay seen koo xam ne day am lu bari, seen koo xam ne moom day am lu yem, seen koo xam ne tuuti lay am, seen koo xam du am dara. Kon nag ñu bëgg ba ramadan ñëwee, ki am dara bàyyi xel ki amul dara, di ko jàppale. Ndax nañ xam ne te ramadan li ñu tuddee bonus dëgg dëgg dëgg, muy promotion, mi ngi am dëgg ci ramadan ci jullit. Mooy benn boo jëf ci budul ramadan ci lu baax, Yàlla nee na danaa la ko fay lu mu ndaw ndaw, ma yokk la juróom-ñeent, muy 10. Léeg-léeg mën ngaa def benn bu baax, Yàlla fay la ci 100, 100 tuyaaba. Léeg-léeg mën nga def benn bu baax, Yàlla fay la ci 200 yiw, 300, 400 yiw, 500, 600 ba 700. Yàlla mën na koo fay benn bu baax ci budul koor. Budul koor laay wax, mais bu dee koor moom na Yàlla fay moom kenn xamu ku dul borom bi, kenn xamu ko. Moo tax Yàlla wax na ci hadis qudsi nii: as-sawmu lii wa ana ajzi bi. Nee na man koor maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Fay Yàlla nag, Yàlla mooy ajwadul ajwadiin wa akramul akramin. Kii gën a tabe ci tabe mooy borom bi, ki gën a baax ci mbaax mooy borom bi. Nee nag koor maa ko méngoo, maa koy fay. Su ma koy fay moom damay sëq di xëpp, mooy kenn du ko natt moom tuyaabay koor ak jëf ci baax ñu def ci ko te Yàlla tax. Bu ko Yàlla fay, Yàlla du ko natt, du ko peser, du ko mettre, day jóor muy sottiku ba bëri lool, ndax Yàlla moo toll noonu. Kon nee na koor man maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Kon nag jullit bi Yàlla dogal ramadan bii di 2021 fekk ko ci àddina, moo mën ko war na sant Yàlla bu baax, ndax loolu du njàmbaar, du njàmbaar, Yàlla xam na ko. Am na ñoo xam ne ñoo ànd na ñoom daaw, Ren ñi ngi seen biir bàmmeel. Du seen yaafus, du seen ñàkk jom, du seen bari ñàkk bari pexe, déedéet, àpp baa jeex. Kon yow mi Yàlla may sa àpp fekk Ramadan, gaawal gaaw def ko salaatu mu waddi. Mooy xëy na bii mooy nekk sa mujj Ramadan. Xëy na yow muy dégg mën naa am koor gi doo ko fekkee déwén, yow bii nga mujj woor. Kon nag bàyyi ci xel, lépp loo ci def ci lu baax dañ koy ful di ko ful ba na muy toll, Yàlla képp ma koy xam. Kon nag yow mi Yàlla dénk alal, lii kat bàq bi tooy na, mën ngaa ji. Ki Yàlla jox alal wala Yàlla jox ko xam-xam, na gaaw góorgóorlu ci Ramadan bi, jëm cee màng ngërëmal Yàlla. Ramadan Yàlla daf koo defoon pour xettali ay jaamam, dimbali leen. Mu doon diggante boo xam ni 30 fan la wala 29 fan yoo xam ni lépp aw yiw la ci ko bëgg lu baax, lépp aw yiw la ci ko bëgg lu baax, ca jàng Alxuraan ya, ca dimbali jullit ya, ca saraxa ya, ca naafila ya, ca werd ya, ca tudd Yàlla ya, ca jéggulu ya, ca julli ci Yonent bi alayhi salaam ya. Lépp loo mën ci baax rek, gaawal gaaw, ndax fii moom loo fi def te Yàlla tax rek, dañ la koy fëlal ba na mu toll ci fay, kenn xamu ko dul Borom bi subhanahu wa taala. Beneen bi mooy Yàlla dafa bëggoon bu ñu jógee ci koor ñu defar suñu bakkan ba mu set, lépp lu jikko yu suufe, jikko yu sew génn ci ñun, ñu mën a jëflante ak suñu askan, mën a jëflante ak suñuy dëkkandoor, mën a jëflante ak ñu ñu bokk liggéeykaay, mën a jëflante ak waa mbedd mi. Ñu jëlee ci lan? Jikko yu rafet, mën a muñ. Koor dafay jàngal nit ki muñ. Xam nga mbokk yi, muñ dafa am ñetti xaaj yu am ci lislaam. Li ñuy tudde as-sabru ala taa, te mooy muñ ci def yu baax yi Yàlla santaane, mu bokk ci ñoom Ramadan, bokk ci ñoom julli, bokk ci ñoom aj Màkka, bokk ci ñoom génne azaka, bokk ci ñoom jokk mbokk. Tuyaaba yooyu dafa xaw a métti ci bakkan, waaye da ngay muñ nag def ko ndax Yàlla moo ko santaane. Kon muñ ci def ndigalu Yàlla. Benn xaaj bi mooy as-sabru an masiyatillah, mooy muñ ci bàyyi lépp lu Yàlla tere ak lu mu neex na ci bakkan nga bàyyi ko ndax Yàlla moo ko tere. Lépp luy mooy Yàlla, nay jigéen, nay xool lu xaraam, nay naan gu neex te dëgganut, lépp lu Yàlla tere rek baal, muñal te xeex ak sa bakkan ba bàyyi ko. Da ngay jàng ci koor nag bàyyi tere Yàlla yi, ndax seen nga yu neex yi sa bakkan yépp, sa bakkan da nga koy bàyyi ci koor gi. Ndax kan? Ndax Borom bi subhanahu wa taala. Kon ko dafa jàngal nit ki, jullit bi tam, mu jële ci moom muñ ci def ndigal Yàlla yi ak muñ ci bàyyi tere Yàlla yi ci kaw suuf. Beneen mooy koor dafa ñëwoon pour may nit ñi wér-gi-yaram, santé. Koor dafay may nit ki wér-gi-yaram. Nit nag buy woor, jullit du woor pour wér, waaye dafay woor pour Yàlla, dafay oor pour ndigalu Yàlla la, mais kenn du oor pour ut santé. Ma nga ci amaale nag moom, waaye yow ooral ngir Yàlla. Teewul nag koor gi baax na ci santé, ndax médecine yi ñoo, médecins yi ñoo sax ci médecine nii ki woor, maanaam colon bi muy mbaq butit gu rëy gi ne ci biir di def ñam bi, dafay set, dafay raxas ba set ci koor gi, ci ñàkk lekk diggante bi guddi woowu. Kon day may nit ki de wér-gi-yaram. Beneen bi tam mooy koor gi day tax yow sa mbaq bi fii def lekk doomu aadama bi, machine biy liggéey di liggéey ngir lan? Ngir reesal ñam bi. Xam nga day liggéey 24 sur 24 ci budul Ramadan, mais koor moom da gàtt da nga am 12 heures temps wala 15 heures temps yoo xam ne doo lekk doo naan. Kon nag xam nga ne léegi machine bi léegi pause na, nopp na. Kon la day may tam santé yow. Beneen bi mooy itam koor dafa baax tam ci deret ni muy dawee. Maanaam ki woor ba ngoon su ne bu dogee dana yëg ci moom cawarte goo xamante ne bii mus koy ci lu Ramadan. Kon koor tam dafay tax deret ji tam di circuler, di daw ni mu war a daw ci biir yaram doomu aadama yi. Loolu dafay may tam ni kii wér gu yaram. Kon koor gis nga ni bokk na te baax na tam ci santé, ci wéru doomu aadama. Waaye tam koor itam dafay baax ci feebaru xol yi ak ñi am tension buy yéeg itam. Médecin yi saxal nañu tension buy yéeg nga xam dafay yéeg, koor daf koy régler, daf koy wàcc fam normal. Kon koor baax na ci. Waaye tam ñi xam ne ñu am tam maanaam jabet joo xam ne dem suukar dafay yéeg itam, koor daf ci baax. Kon yëpp Yàlla da ko digal, dafa digal koor ngir lan? Ngir régler santé doomu, waaye itam ngir nañ ki mën cee jëlee nag ngërëm boromam. Kon na nga ciy boole neex dagan, boo ko defee te Yàlla tax, am ci ngërëmul sa borom, waaye am ci sa wér, sa santé. Kon nag gis nga ne koor tam lu am solo la ci jullit ñi. Xam naa kon mbokk yi, léeg-léeg mu suñu deuxième partie bi nag moom dañu ubbi antenne bi ci 88 et 628 14 14, 88 628 14 14. Képp ko xam am na laaj bu ñu jëm ci Ramadan, incha Allah taala, ku am laaj ci koor rek mën nga oote, incha Allah taala, ñu jàppalante ak yow ci ndimbalu rajo bi muy 88 628 14 14, may sa wala boog caam ci antam, incha Allah. Képp ku dugg rek mën nañu jox, incha Allah, mu dab ñu ci waxtaan bi, incha Allah taala. Kon koor, gis nga ni ñaari pàcc la ñëw pour defar ko, mooy may nit ki ngërëmal Yàlla. Mu jafe lool nag, ngërëmal Yàlla yombut, ndax mooy tax dugg àjjana. Ngërëmal Yàlla yombul, mooy tax dugg àjjana. Léegi nag koor dafa ñëwoon pour may nit ki mu am possibilité am ci biir weeru koor yi ngërëmul Yàlla, ndax li ci nekk ci ay mbaax dafa yaata, dafa bëri te dafa yomb. Ki fi ne bu weeru koor, Yàlla ci mbaaxam dafay ubbi bunti àjjana yépp mu juróom-ñett, waaye itam fermé, tëj itam bunti safara yépp mu juróom-ñaari bunt. Yàlla daf ko tëj pour lan? Pour mbaax yomb. Maanaam fi ne nii moom mbaax dafa yomb lool, fi ne saro dafay oyof, da ngay sawar ci mbaax. Kon nag gaawantul gaaw bala ngay tayal ci mbaax, na nga gaaw fag ngërëmul Yàlla. Mën naa nekk mooy lépp loo xam ni day maye yool ci koor gi, yow bu ci sàggan. Am na ñoo xam ne nag moom dañuy def kooru, maanaam kooru forme rek la ñuy def, mais duñ koor kooru fond. Kooru forme nag baaxut, mooy koor goo xam ne moom waa ji day woor rek ànd ak maas bi nit ñi nii, waaye amu ci lenn lu mu ci yëg, du bàyyi liñ tere, du góorgóorlu ci liñ digle. Kooku nag ca dëgg-dëgg kooram gi moom doy na waar. Kon nag kooru li ñu war a woor mooy kooru fond, mooy kooru boo xamante da ngay woor ci sa biir, mooy koor ci sa xol, koor ci sa bakkan, woor ci say cër, mooy lépp luy lu xaraam moom bul xool, bul jige, bul laal. Lépp luy lu baax luy may tuyaaba nag, na nga ciy góorgóorlu, na nga ci yokk sa farlu, na nga ci yokk sa jom ci lépp luy lu baax. Ramadan ak koor, Ramadan ak Alquran dara melu ni. Mooy boole woor ak jàng Alquran, mbokk yi, dara melu ni, dara, Yàlla xam ne dara melu ni. Kon nag yow may déglu, xamal ni nag mën ngaa def balay Ramadan a jeex nga wàcce kaamil. Mën naa nekk. Nu muy nekkee mooy bis bu nekk rek fexeel ba jàng ñaari xisib bis bu ne. Su weeru koor jeexee am nga wàcce nga kaamil. Am na ñoo xam mën nañ ci wàcc juróom-ñaari kaamil ndax seen farlu ci Alquran. Alquran, Yàlla moo tànn Ramadan, weer bi wàcce ko ci. Kon mu wane ne kon weer la woo xam ne dañ cee war nag góorgóorluwaat nag, beesal su diggante ak Alquran, maanaam beesal su diggante yow jullit bi ak Alquran ci Ramadan. Am na ñoo xam ne dañ toog atu Yàlla duñ jàng Alquran. Kon nag bu Ramadan ñëwee, Yàlla wàcc ci Alquran, fexe ba lu mu ndaw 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 yu jullit may déglu nga jàng ci lu ndaw boog, nga jàng ci bokk Baqara boog ba Kaaf boog, nga jàng boog 30 30 30 xisib. Mën na nekk comme 60 xisib la, lu mu ndaw ndaw góorgóorlu ba balay Ramadan a jeex nga jàng ci bokk 30 xisib, fekk mënoo jàng 60 yi muy kaamil bi. Ndax itam Yàlla moo wax ni Ramadan moom buy fay yoole ñu ci def, du ko natt, du ko peser, du ko mesurer, du mètre, day sotti rek muy dem. Ndax lan? Ramadan moo rëy ci Yàlla. Ramadan moo rëy ci Yàlla, tax li Yàlla gën a li rëy gën a rëy ci Yàlla muy kàddoom, muy Alquran, mu wàccee ko ci weeru koor. Kon nag bu ñëwee nañ gën a góorgóorluwaat ci jàng Alquran, ndax Yonent bi alayhi salaam nee na boo jàngee benn xaraf ci Alquran, benn lettre, muy baa rek wala siin rek wala mi muy bismi rek, ñett fi loolu ñetti lettre la. Waa kay mbokk, salaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi, naa def?
Sant Yàlla ba, alhamdulilah. Kan la?
Ñu ngi ziyaare Babacar Ndiaye.
Babacar Ndiaye, woote fan?
Kër Massar.
Babacar, ana waa Kër Massar?
Ñu ngi fi di la nuyu.
Aywa, faddal, bismillah. Babacar, ñu lay nuyu, bismillah.
Di ziyaare.
Jërëjëf.
Dafa am rek lu ma bëggoon laaj.
Waaw.
Laaj pour sama kilifa.
Waaw.
Boo xam ne léegi mag la.
Waaw.
Te mënatul woor.
Waaw.
Waaw, ma dégg léegi nag, léegi bu wooree léegi bal bés lan la war a def?
Bu wooree wala mënta woor?
Bu wooree.
Mënta woor wala mën naa woor?
Mënta woor.
Mënta woor, waaw, baax na, incha Allah ci kanam tontu ci kanam, incha Allah. Tontu léegi, incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Babacar ci Kër Massar. Kon mi ngi noonu, 88 628 14 14, incha Allah, pour joxe seen laaj, foofu ngeen di jaar ci buum gi, muy 88 628 14 14, incha Allahu taala. Waa kay Babacar, sa mbokk moom wala sa wajur boobu, comme moom Yàlla dogal na mu mage ba mënta woor, lislaam teggil na ko koor. An lay def? Mooy bés bu xëyee rek na jël 2 kilo ci li muy dund ci këram moom, wala boog njëgga, mu jox ko ku ko yelloo, mu wuutu ci moom bésu koor. Su ko neexee mu boole 30 jours wala 29 jours yëpp, mu calculer li mu war a doon ci ay kilo, mu daje lépp, mu jox ko kenn ku ko yelloo.
Mu wutu ci moom 30 fan yi wala 29 fan ci Ramadan. Su ko neexee tam nag mu di ko séparé, bés bu xëyee rek mu joxe 2 kilo wala njëgu xayma 2 kilo ci xaalis, wala bu xaar ba dog jot tam mu jox ku wooroon, ku woo xam ne yelloo na ko, mu jox ko mu doge 2 kilo ya, wala mu jox ko boog njëgu 2 kilo ya mu wutu ci moom bés bi mu waroon a woor. Lislaam nii la jàppandee, mbokk yi. Kon mi ngi noonu, 88 628 la ñuy jaare 14 14 incha Allah pour mën a joxe see laaj ci njataay bi di njàngalam koor fii ci RFM incha Allah taala. Kon mi ngi noonu, woor xam nga ni li ci nekk ci yiw dafa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, maa ngi ziar bu baax.
Waaw, cheikh bi, wàññil baax rajo bi, wàññil baax rajo bi.
Naka yi tey?
Sant borom bi. Wàññil baax sa volume, dafa xaw a fort, wala nga fekk mu ne.
Alhamdulilah.
Waaw, kan la?
La Touba Couture.
Touba
Couture.
Couture.
Waaw, fii ci Yoff.
Ah, ana waa Yoff?
Ñu ngi di sant Yàlla bu baax a baax.
Bismillah, yéen a ngi déglu, bismillah.
Ñu ngi rafetlu waxtaan bi bu baax a baax, am na solo trop.
Jërëjëf, jërëjëf, jazakallah, jërëjëf.
Yéen a ngi indi askan bi bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah, ndax Yàlla, alhamdulilah.
Yàlla na Yàlla leeral baat bi.
Amin ya rabbal alamin.
Te def ci yéen tawfeex bu baax a baax ak képp koo xam ne ñu ngi déglu rajo bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan nañ bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mbokk moom tamit noonu mi ngi rek wane vraiment kontaan nam ci émission bi. Mbokk, salaamaaleykum. Ak kenn ñëw mu nga noonu. Kon mu ngi noonu, 88 la ñuy jaare 628, ku bëgg a dugg nga def 14 14 incha Allah pour mën a dugg ci émission bii di njàngalam koor incha Allah taala. Kon wax naa ni weeru Ramadan bu ñëwee, waaye na ci ñi ki góorgóorlu, ndax nee naa la am na koo xam ne daaw mi ngi fi woon, jàmbare woon lool ci mbaax, waaye ren mënu ko, ma ngi cay bàmmeelam tëdd. Dug yeefusam de, dug yambaram de, du ñàkk pexem de, Yàllaa ko yóbbu. Yow nag Yàlla ci mbaaxam ne la bàyyee fii nga fekk fi, du sag njàmbaar, du say pexe, du sa rëy xel, déedéet. Yàlla moo la bàyyi ci mbaaxam rek. Kon nag yaa ngi fi nag, waaye gaawantul, yaa ngi ci bàq bu tooy bi, lépp loo ci ji dafay sax. Li ma bëgg wax rek mooy fi ne nii mbaax dafa yomb lool. Tey ba defee benn, mën nga cee am ba 1000 fois, Yàlla mën na koo ful. Wala nga def benn baax, Yàlla fay la ci millions yu baax. Yàlla am, Yàlla mbaaxam toll na ne te loolu la wax. Buy fay Ramadan moom du ko natt, du ko peese, du ko tollale, day sotti rek muy dem. Kon nag mbokk yi, nañu bàyyi xel ñu ngi ci jamono boo xam ne wax dëgg Yàlla jamono bu baax la ci fàggu aw yiw ak def lu baax. Mbokk, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, cheikh bi, na ngeen def? Kan la bu ñu ko mënee xam? Daa ko daa mel génn na, mu ngi noonu. Kon mbokk mi génn. Kon 88 la ñuy jaare 628 la ñuy def 14 14 incha Allah pour mën a dugg fii ci njàngalam koor incha Allah taala. Kon Ramadan nag mi ngi noonu, mu am nag ay farata yoo xamante ne bi képp ku bëgg a woor war na ci bàyyi xel. Weeru koor am na ñaari arkaan, ñaari farata yoo xam ne boo ko bàyyee moom mook ñàkk woor ñooyam, amoo koor ci lislaam. Kon faaw nga bàyyi xel ni ñaari mbir yi ma bëgg a wax na nga ko jàpp, takk ko baax bu mu la rëcc. Mooy koor pour mu baax ci lislaam, ñaari mbir nga ci sàmmonteeg moom. Mooy faw nga yéene ko, alxazmu ala siyaam, mooy nga dëggu, nga jubloo woote Yàlla tax. Kon ci guddi nag la ñuy yéene. Yéene nag guddi lañ koy def, mooy bu jant soo ba jëm 5h30 ci ngay yéene sa koor. Diggante boobu boo xëyee xëddee pare soo ko yéene itam baaxul. Fi ne am na ko xam mi déglu te fi ne am na ñu may déglu ñoo xam fi ne yéene wuñ, ñi ngi waroon ñu ànd ak maas bi rek, mais yéene wuñ, amoo koor. Kon faaw nga yéene ko. Yéene mënta ñàkk ci koor. Mi ngi mel ni ki nga xam dafa am pusaam, yore wëñam, am yére bu xotti mu koy ñaw, ñaw ba pare te fasul cat ba, bu xëcc xott, bu xëccee lépp dafay rocci ko waat, parce que ñëwul, fasul cat wëñ bi. Noonu la yéene mel. Kon ki nga xam dafay def lu baax te yéene ko tam du ci am dara, du ci am yool. Kon nag faaw nga yéene koor gi, mooy fas yéene woor Ramadan bi ngir Yàlla. Yéene nag boo defee benn yoon première guddi gi, mën na yóbbu 30 yëpp wala 29, mën na ko yóbbaale. Jër nga yéene waat incha Allahu taala. Li fekk nag tukki woo wala nga feebar ci diggante bi wala nga gis sa mbaax yow jigéen. Léegi fekkee da nga tukki woon nag ba ñibbisi, da nga yéene waat, parce que yéene bu njëkk bi moom dagg na, baaxatut, valable tut. Wala nga feebar am sañ-sañu dog ba wér bay waraat tam de reprendre, da nga yéene waat yéene bees, ndax yéene bu njëkk moom léegi dagg na, baaxatut. Wala boog jigéen mu commencé woon ko dem ba ci biir Ramadan bi mu gis mbaaxam day dagg, xam nga léegi ba demee ba set di commencé waat ci biir Ramadan bi tam, day yéene waat yéene bees, ndax yéene bu njëkk moom léegi dagg na, valable tut. Kon faaw tam nga yéene Ramadan bi, mënut a ñàkk yéene. Beneen bi mooy alkafu anil muftiraat. Lépp lu yàq koor da nga koy bàyyi mi woor. Lépp lu yàq koor, buñ xasee salaatu ba keroog ñuy ji jant bi di so, lépp lu yàq koor da nga koy bàyyee jullit, góor nga wala jigéen nga. Yi yàq koor nag ci tënk 10 mbir la yoo xam ne boo defee benn yow amatoo koor.
Bu defee benn fukki mi bëgg a wax, sa koor yàqu na. Mooy lan? Mooy ñàkk yéene, adamu niya. Su fekkee da nga woor rek ànd ak nit ñi, mais yow yéene woo benn jaam Yàlla, sa koor baaxut. Kon faaw nga yéene koor gi mu soog yéene farata la, mu doog a baax. Beneen bi mooy boo xasee woor, sàmmal sa gémmiñ, sàmmal sa gémmiñ. Lépp loo xam ne liquide la, ndox, lépp luy ñam wala lépp luy ak naan, fexeel ba bu mu àgg sa boli, bu mu àgg sa boli. Mbokk, salaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum. Waaw, génn Abdou. Kon mi ngi noonu, dañuy def 88 628 14 14 incha Allah pour joxe sa laaj ci njàngalem koor. Mooy boo xasee woor, da ngay sàmm sa gémmiñ. Mooy lépp loo xam ne aw ñam la, lu ñuy lekk la, lépp loo xam liquide lu ñuy naan la itam, fexeel ba bu mu àgg sa boli. Bu ci àggee rek te yaa ko tey, yàqu na, yàqu na koor gi. Kon fexeel ba lépp loo xam ne lu ñuy lekk la wala ñu naan la, bu mu romb, bu mu àgg sa boli yow mi woor, fi nga xëddee ba keroog ngay dog. Beneen bi mooy soo xasee woor itam, waa kay, kon mi ngi noonu. Kon dañuy ko bëgg a dugg rek 88 628 14 14 wala 14 15 incha Allah taala, yépp baax na. 14 15 wala 14 14 incha Allah mën nañ fi jaare pour dugg ci njàngalam koor incha Allah taala fii ci RFM. Kon mi ngi noonu, boo xasee woor itam, fexeel ba lépp luy xeetu saxaar, saxaar, ñu bàyyi xel may wax saxaar, wala lépp luy xeetu cooloolu ñam, ñam boo ko ubbee li ciy génn ci ñam bi yépp, da nga koy bàyyi yow mi woor. Bu la sorox ba dugg sa biir, sa koor yàqu na boo ko tayee. Lu am solo laa wax. Mooy jigéen gi togg ci waañam wala góor gi togg ci waañam, na bàyyi xel ni nag xeetu ñam wi dafa loolu jëmm la, jërëm la ci lislaam, mën na yàqu koor. Saxaar bi itam, yow mu ne sa kër itam, fexeel ba lépp luy ànd cuuraay na nga ko wattandiku ci koor gi. Man nga booy xëdd, avant ngay xëdd wala guddi gi nga def sa cuuraay ba mu baax, waaye nag bëccëg gi day wattandiku cuuraay, ndax tam saxaar boobu ci génne boo duggee te yaa ko tey, day yàq sa koor, saxaar. Kon lépp luy xeetu saxaar, moo xam muy saxaaru pon, moo xam muy saxaaru cigarette, moo xam muy saxaaru ay cuuraay yi yépp, na nga ko wattandiku boo wooree. Sinon bu duggee te yaa ko tey, sa koor yàqu na moom, bu dee saxaaru togg la wala muy saxaaru cuuraay. Pon moom waxuma ko moom. Beneen bi mooy lépp luy xeetu sëy. Waaw kay mbokk, salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Acca am ko génn. Kon day mel lañ diñ tey xon sant kii de. Waaw, mi ngi noonu. Kon waaw, xam naa kon incha Allah taala. Kon tam mi ngi noonu, comme ma ñu àndante ñun incha Allah taala ci Facebook bi incha Allah taala, ci RFM live incha Allah, mi ngi noonu, direct la. Mën na fi jaar tam ñoom incha Allah taala pour joxe seen i laaj xëy na ak seen i dugg incha Allah ci jotaay biir njàngam ko incha Allah taala. Kon ma ñu ànd ak ñun ci antenne bi, ànd ak ñun tam incha Allah taala ci live bi direct fii ci Facebook incha Allah taala, ci rfm.sn incha Allah taala. Da nga def www.rfm.sn incha Allah taala pour mën a def direct ànd ak ñun ci Facebook bi ak ci net bi incha Allah taala. Kon mi ngi noonu itam, boo xasee woo itam, da ngay bàyyi lépp luy xeetu sëy nag, sëy ak lépp lu koy jur. Sëy laa wax, ak lépp lu mën a jur sëy, mooy ay ñoom xeetu fóonanteeg, ñoom xeetu raayanteeg, ñoom xeetu jigéen gu ëpp géeg yépp, na nga ko bàyyi boo wooree. Moo xam da ngaa am borom kër, moo xam amoo borom kër, moo xam da ngaa am soxna, moo xam amoo soxna. Boo waree moom, bala ma jigéen ñi, bala ma jigéen ñi de. Góor tam bu wooree tam, góor bu wooree tam, na góor jigéen bu wooree moom, jigéen tam na ma baal góor ñi ba kanam muy dog. Bu dee lu dagan la, bul araam, bu fekkee dëgg moom koor ñàkk war ci am moom, benn baaxu ci moom. Kon nag moytu jigéen ci koor ak lépp loo xam mën naa jur tam see jigéen, da nga koy bàyyi ci koor gi. Boo xasee xëdd ba keroog ngay dog, même dagan na da nga koy bàyyi, même dagan na da nga koy bàyyi. Beneen bi mooy lépp loo xam te day génne, lépp lu mën a génne mën yu, na nga ko bàyyi ci koor gi. Mooy li ñuy tuddee masturbé, boo ko defee itam day yàq koor. Mooy fo ak sa xawra, góor wala jigéen, ci Ramadan dafay yàq koor. Yooyu bu sa mën yu génnee, sa koor yàqu na. Kon nag nañ bàyyi xel itam, du ca génne yi ñàkk lekk ñàkk naan mooy yàqu koor yi ma yëpp dafay yàq koor. Beneen bi mooy su xasee woor itam, lépp luy génne wàccu na nga ko bàyyi, na nga ko daw. Am ñoom dañuy looju dugal seen baaraam seen gémmiñ pour wàcc, bëgg a wàcc, pour bëgg a am ngànt. Loolu du ngànt, sa koor yàqu na te da ngay fay boole ci. Kon nag boo waree moom, bul jéem a génne wàcc benn yoon. Boo jekkee-jekkee ne wàcc bi jékki-jékki ñëw brusquement, tëye ko, jékki-jékki génn moom, su boobaa moom su fekkee wanaatoo ci dara, sa koor yàqu incha Allah. Da ngay continuer rek Kon ne sa koor dana baax na, jëru fay, baax, koor gi baax na insha Allahu taala. Beneen bi mooy boo xasee woor itam na nga ànd ak sa xel ba keroog ngay dog. Tey boo tey fekk tey da ngaa dugg ci Ramadan bi ci bëccëg bi, commencé nga su ko dem ba ci digg bëccëg bi nga am crise. Léegi dañuy xool ndax crise bi moo gën a bëri li nga crise sut. Bu fekkee li nga ne ci crise moo gën a bëri, sa koor yàqu na, bis boobu da nga koy fay, boobu baaxatul. Kon faaw tam bëccëg bi tam li nga woor nga ànd ak sa xel, fi nga tëqadee ba keroog ngay dog lépp yaa nga ànd ak sa xel, wala lépp boog yaa nga ànd ak sa xel. Beneen bi mooy bu dee jigéen itam bu mu gis règle ci bëccëgu Ramadan bi, bu gisee koor gi yàqu na. Man nga war yow jigéen commencé ànd ak nit ñi dem ba ci biir Ramadan bi nga gis say mbaax daggal, bis boobu moom jàppal ni yàqu na, da nga koy bind ne boobu bis baaxut. Léegi nag nga bind ko ak bis yi nga xam ne gis nga ci sa baax dëgg-dëgg nag, su ko Ramadan bi jeexee nga boole bis yëpp nga fay ko, ndax boo ci war itam du baax. Beneen bi mooy itam murtat na mooy génn ci lislaam, wax kàddu yoo xam dafay génn ci lislaam itam, soo xasee def moom itam jàppal ne moom sa koor moom boo koor yàqu na. Kon yi ma la boo ci defee jàppal ne moom même du lekk du naan itam, yii boo ci defee benn rek sa koor yàqu na. Mu yoo xam nag nit ki dafa war a xam, ndax itam jullit dafa war a xam diineem. Moo tax nag RFM di jàppalante ak mbokk auditeurs ak auditrices yi, indi leen jotaay yu am solo ci koor gi, ndax ñi ki mën a ci góorgóorlu nag xam nag diineem ak nu mu koy pratiquer. Parce que dañuy wax ni al ilmu nuurun, waaye nag wal jahlu nag zulma. Xam-xam leer la buy wax nit ki fan la ci tànkam ci dundam, waaye tam nag ñàkk xam muy réer tam, ignorance tam dafa nekk lënam goo xam dafay gën a sànk nit ki. Kon nag fekkee xamoo da ngay nangoo laaj wa nga nangoo jàngi. Moo tax nag rajo bi nag incha ak kilifa yi xam na loolu tax ñuy ànd indi leen jotaay yu am solo ci koor gi, tafsir Quran ngi ànd Oustaz Mor Thiam muy bu am solo wax dëgg Yàlla, waaye tam njàngalam koor ngi ci ànd ak Oustaz Moustapha Ndiaye fii ci rajo bi, waaye tam li ñu tuddee nag a yóbbalu koor ak suñu mbokk ni Mamour Mbacke, ak itam jotaay yu am solo dina am fii incha Allah taala, ngir lan? Ngir jàppale jullit ñi nag Ramadan ba buñ ciy génn nag maanaam maa ngërëmul Yàlla muy lu am solo. Kon xam naa mbokk agsi nañ fi ñu jeex suñu jotaay incha Allah taala, muy seen jotaay bii di njàngalam koor muy am fii ci RFM bu 17h jotee incha Allah taala jàpp 18h, ngi ñu ànd ak seen mbokk Moustapha Ndiaye Bayla fii ci RFM incha Allah taala. Kon nag mi ngi noonu, muy nekk ñaari partie, muy du nii nga xam nañu jubbanti nit ki, yi nga xam jàpp na dafay yàq koor te du ko yàq ñu wax ko ko, yi nga xam jàpp na du yàq koor te day yàq koor tam mu xam ko ndax mën ka daw. Kon loolu mooy objectif jotaay bii di njàngalam kon incha Allah taala. Ñu ngi ci xaar mbokk yi. Kon mi ngi noonu, kon mbokk yi ñu wàcc kàddu bi defoon lépp lu ci wax ji ci borom bi la, lépp lu ci dëng itam nag mata doomu aadama la, ku bëgg na baax la rek njuumte dab ko. Sant kon auditeurs yi ci déglu bi, santam suñu ay technicien may sa ci caméra bi ci digital bi, waaye itam suñu mbokk mi di caam tam ci technique. Yàlla na Yàlla sàmm leen, nangu suñu koor mañ Ramadan yu nangu yow yu bëree bëri, bàkkaar yu jéggal, waaye itam nag tuyaaba yi ngërëm Yàlla yu dul jeex Ramadan. Mbokk yi kon ba beneen yoon incha Allah taala.